Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si vidéo bu am solo, waaye ay révélation gannaaw mbir mi nga xam ne nag daat nay xew. Yi nga xam ne nag bokkoon na, mën nañ ne si ñi nga xam ne nag dañoo àndoon ak yi di Barthélémy Dias. Moom nag information yi ñu jot mooy que ne nag dafa ñàkk li nga xam ne nag moo di bakkanam. Nekk nag mbir mu doy waar. Moom Barthélémy Dias nag daal di def ab communiqué. Boobee communiqué nag keneen wutu ko di Thierno Bocoum. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal nay doy waar lool. Mu nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi. Ana lan moo waral moom Barthélémy Dias mu def boobee communiqué ba kii di Thierno Bocoum tamit daal di ko si wuutu?
Tudd xaw ma Modou Diop xaw ma. Barthélémy Dias bind benn texte di politiser affaire bi, wax ci wax yoo xam ne wax yu doy waar quoi. Sànq dégg naa si Ousmane Touré nag mu ne su ma doon état bi, dossier bi maanaam ku ci wax dama lay oo, procureur da lay oo, parce que Barthélémy Dias dafa waroon a am gàcce, dafa waroon a am kersa. Barthélémy Dias rey na nervi, reylu na nervi. Lu ma ne comme dañ ko rey de, mais waxin la quoi. Barthélémy Dias rey na nervi, Barthélémy Dias utilisé na ay nervi ñu gay gor ay nit, ñu jàpp ci kenn yóbbu ko kaso, mu faatu fa. Mu bëgg léegi vite, maanaam fi mu ne bëgg na effacer problème bi booy bi am nii. Ne xaar leen, xaar leen ba lundi, ba peuple ba presse doomaraam bi jël texte Barthélémy Dias bi ba faram-fàcce ba def ko ci seen ili. Barthélémy dana jéem a effacer mboolem problème politique bu mu am te cuuneem ak ñàkk xam-xamam ak réewandem teg ko ba moytu. Barthélémy dina utiliser lii xew nii ci booy bi mu doon utiliser faatu ca kaso ga, dana ko utiliser ba moytu pour effacer médiocre ak tamit ñàkk xam-xamam ak tamit defet yi, defeti politique yi mu am. Parce que def na ci benn texte wax ci wax ji état bi wax yu ne. Dégg naa booy boobu tamit papa ji da ko doon seet si bi muy dëpp def accident faatu, mu ne léegi am na deux victimes yoo xam ne ci nguur gi lañ. Ban victime? Ban victime? Ñaareel ba tamit fii nervi yi dañu war a nekk ay nit. Man Yàlla na ma Yàlla musal ci borom alal di ma utiliser di ma may dal ci samay kaw naataango pour benn 50 000 wala 60 wala 30 000. Sa bakkan man cee des wala sa dund man cee yàqu. Barthélémy Dias ma nga këram uuf ci kanam ndeyam ak baayam, uuf ay doomam, di fanaan ci ay kër climatisé, ay jéego mur ko, mu yori doomam, yori ay toolam di bay, yor alal ju dul jeex, yore di wari oto yi 100 millions, 50 millions. Ana yow nervi bii nii ñu doon utiliser, yaa nga Ndar ca kaso ga, sa waajur yi pour ñu gis la il faut ñu def ay téeméeri téeméeri kilomètres pour gis la. Ah léegi Barthélémy kii booy bi dee, Barthélémy bëgg ko utiliser comme koo xam ne état bee ko rey. Mais non, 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 non. Saa yi procureur de la République ñu dimbale Sénégal yi mu réglé réew mii li fi nekk. Na ko nañu dimbale parce que lii waruñ bàyyi Barthélémy muy wax lii. Non, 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 non. Barthélémy dafa war a am gàcce, dafa war a am gàcce. Parce que booy bi bu demee tey mu defloo ko lii ba booy bi dugg kaso ba faatu ci kaso ga, saa yi Barthélémy moo war a rus, moo war a am gàcce. Moussa, maa ngi lay ziare, maa ngi nuyu waa Focus yi. Moussa, muy Thierno Bocoum, muy Barthélémy Dias, même Barthélémy Dias texte bu doomu raam la bind. Muy Thierno Bocoum, muy Barthélémy Dias, ñii procureur daf leen war a woo ñëf leen ci kaso gi, parce que ñoom dañu waroon a am gàcce, dañu war a am kersa, parce que booy yi ak lu leen mënti dara ñoom ñoo leen ko teg. Ñoom ñoo leen même booy bi la yaakaar naa kii la sax papa ji dafa ko demoon di ko seeti, moom bi ñu ñëw def sax ci yoon bi. Barthélémy ci texte bi nee na am nañ deux état bi si nguur gu bees gi amagum nañ deux victimes yoo xam ne ci seen loxo la ñu faatoo. Yow doomu raam bi nga utiliser ay doomu jàmbur ba dugg kaso, kaso moom nit dee na kaso fekk dara dalu ko. Mais yow Barthélémy dafa waroon a am gàcce pour di jéem a bind benn texte wala Thierno Bocoum. Doomu xaraam yi doomu mais nag garaaw nervi moom bu leen dal baax na. Nit ku ñàkk jom ba dem di nekk nervi, Barthélémy Dias nga fee ndeyam ak baayam wuuf ko, wuuf ay doomam, yor budget 50 nangam milliards, di war ay oto yu climatisé, di tëdd climatisé, yori toolam di bay, yor xaalis, yor alal, fu ko neex dem ci àdduna bi. Yow yoroo gat, yoroo sar doomu raam ji.
Bu nangoo nekk ak nervi di agressé nit ñi, yow lu la dal baax na, doomu xaraam yi. Mais ñii ay doomu xaj lañ quoi. Les politiciens la, ay Thierno Bocoum, ay Barthélémy Dias. Politiciens yi gën a nul ci àdduna mooy Barthélémy Dias ak Thierno Bocoum. Xamuñ dara dara ne dañ def politique. Non, politique bi léegi ko amul niveau doo ci bokk. Loolu moo leen rattrapé, amuñu niveau ba pare bëgg a def politique.
PS yàgg nañ ci, capable nañ def loolu nag ci kaw suuf, dégg nga, di jouer ci kaw xeli nit ñi. Amul lenn loo xam ne nii sañuñ koo def ngir politique. Ñoom politique may na leen ñu def lu ne. Loolu Barthélémy Dias ci boobu toog na plateau Sen TV wax ko fa. Ñoom politique may na leen ñu mën a def lu ne. Ne moom mu wax ci boppam ne Ousmane Sonko nag moom bokkut ci ñooñu, dégg nga. Kon nag mbir mi na leer, ñoom bu fekkee ne dañ fay def dara, dégg nga, ngir jouer ci politique, bëgg a taqal état bi, ne mbir mi leer nañ, buñ ci laalee ñu jàpp leen. Waaw, waa PS capable nañ def lu ne ci politique ngir jouer. Mbir mi na leer. Di wax ne ñoom li ñu njëkkante ci bindu lan la, ñoom xanaa daa am luñ ci def ci deeg waa ji. Bu fekkee daa am luñ ci def ba tax ñu njëkkantu ni dañ ko wax nit ñi. Waaye nag waa PS de du ma leen miimal leen dara ñoom PS ci mim réew amut luñ fi defut, amut itam luñ ñuy moto def ci politique. Lu waaye xelam dajut capable nañ def ko bu pare taxaw fee deg di rëyu làmmiñ. Moo tax mbir mi moom nañ ko saytu bam leer naññ. Waaw, lu ne sañ nañ koo def ci complot politique bu ne def nañ ko, te Barthélémy Dias taxaw na fii ne ñoom politique lu mu leen may, lu mu laaj dañ koy def. Kon bu ko waxee ci plateau Sen TV tey mu ñëw taxaw def déclaration bi, la ñuy jàpp mooy lam doon wax rek moom lañ def nii tey, lam doon wax rek la ñuy def nii. Kon loolu la ñuy jàpp. Politique lépp lu mu leen may ñoom ñu def ko, la taxaw ci plateau Sen TV wax ko Ousmane Sonko bokku ci nit ñooñu, waaye ñoom dañoo am formation, dañoo jaar école politique. Ñoom nag lépp lu leen politique may ñu def ko. Kon dama jàpp ne postom bii muy posté, kon moom lam doon wax Sen TV loola tey ña ñëw def nii, dégg nga, mooy lu salte lañ daan def ñoom PS. Barthélémy Dias moom lañ defati nii tey, dégg nga. Léegi nag ngir politique, kon état bi topp na leen, état bi topp mbir mi, nañ ko enquête mu leer, kuñ ci laal ci ñoom ñu la ràpp ci kaso bi. Waaw, amul luñ capable def, lu ne sañ nañ ko, ndax lu ne def nañ ko ci réew mi. Te Barthélémy Dias taxaw na ne ñoom lépp lu leen politique, dégg nga, may, lu leen politique jaral, lu mu laaj dañ ko def ngir am luñ bëgg.